Momar Seyni Ndiaye nekk analyste politique mu mag alors ci réew mi, nekk borom xam-xam bu kenn naatablewul, te ñu koy faral di suivre ci émission télévisuelle bu Essentiel, n'est-ce pas, ci Sen TV. Moom lañ seet si tey. Alors bëggoon waxtaan ak moom ci li nga xam ne moo lëmbee réew mi. Doyen Seyni, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen fay du baax, di gërëm, di nuyu ñi nga xam ne ñëpp ñooy liggéey ci seen télévision, leen ñaanal ngeen màgg ba weesu dayo bi nga xam ni moom ngeen nekk nii, ba weesu sax yi fi nekk ci télévision yi.
Voilà, merci beaucoup. Alors doyen, fan yi nag dañoo gis ne dëkk bi li ko lëmbee mooy dàq bi nga xam ne moom lañ dàq maire de Dakar, ginnaaw bi ñu ko tëjee kaso ay weeri weer, procès mi di dem ba tey. Alors procès en appel bi mujj li ci rote, ñu ne daal wax dëgg Yàlla condamné nañ ko 5 ati kaso ak 1 milliard 800 millions ci amende. Ñu teg ci tuuti mu am décret présidentiel bu daanu, ñu ne révoqué nañ ko, dindi nañ ko ci boppu mairie Dakar. Ñu doon laaj luy sa xalaat ci loolu.
Waaw, mbir la moo xam ne mii boo koy saytu, da nga koy saytu ci ñaari wet. Ci wàll wi nga xam ne mi ngi jublu ci mbiru nit, maanaam nit ak doomu aadama ak li mu ëmb ci wekk biñ ko war a wekk, ci dayoo biñ ko war a jox, ci gëdd biñ ko war a jox, ci yëg-yëg bi ñu war a am ci nit ki. Loolu ci boo ci seetee lu metti la, ndax ku ci mel ni Khalifa, àddinaam yëpp mu def ko ci politique, dem ba fi nga xamee ni fa la waroon a toog, la mu jiwoon sax meññ, mu jëriñoo ko, ñu jël ko ni ko ràpp ci kaso bi. Ba xëy suba la mu amoon ci ndombo tànk ñu bëgg ko dindi. Xëy na loolu boo ko seetee ci wàllu nit, wax dëgg neex Yàlla, lu jafe mën a nangu la, metti na lool. Te ñu ko di ko ci massawu. Politique nag daanaka moo mel noonu: la nga ciy mën a am mën nga koo ñàkk, la nga ciy mën a yëg ëllëg mën na dal ci yow muy méttit. Ci wàllu woowu daal, diggante nit ak dayoom ak gëdd biñ ko war a jox, wax dëgg ne xel, loolu lu méttee métti métti la. Te nag is aussi ñu dolli ci rek ne Khalifa aussi nit ku baax la. Boo ko xamee ci digganteem ak nit ñi, digganteeg doomu aadama yi, am na yar, am na teggin, am na teey goo xam ne gii wax dëgg neex Yàlla, loolu kenn du ko yéene nit, waaye moom sax rawatina ci, ndax nit la koo xam ni kii Yàlla def na nit ku am yar la. Waaye boo fekkee ne nag yow léegi da ngay xool ci mbiru yoon, di nga nangu ne teg yi ñu ko teg, daan yi ñu ko teg, moo xam daan yi am na, moo xam amul, daan yi ku ñu ko teg, li nga xam ni moo ciy tegu, maanaam dañuy dindi lépp loo xam ne li moo nekkoon say sañ-sañ ak say yelleef ci wàllu àddina, ñu koy wooyee droit civil et politique. Droit civil et politique mooy ci wàllu civil, daanaka bu doon ne sax li ñuy wax autorité parentale, maanaam bu doon sax am nga ay doom yu ndaw yoo xam ni mataguñu mukallaf, yoon may na la sax ñu nangu xale yooyu ci yow, nga bañ leen a yor. Droit civil, mënatuloo nekk chef d'entreprise, mënatuloo am emploi liggéey, mënatuloo diriger parti, mënatuloo diriger entreprise, mënuloo nekk maire, mënoo nekk député. Loolu mooy droit civil et politique. Bu fekkee dañ ko nangu ci yow, daan yi ñu ko teg nag, dafa mel ni yoon, maanaam ci wàllu justice, ñoom ñoo xàll yoon wi ngir may Macky Sall mu teg Khalifa daan yooyu, ndax ci njëlbeen ga ba ñu koy teg daan yi, ñoom ñoo tabax daan yi, xam ne daan yi fa muy mujjeek moom mooy ñu tëj ko kaso. Bu weesu tëj kaso bi, ñu teg ko amende yu bari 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 yu diis. Bu weesoo loolu, ñu nangu lépp loo xam ne li àq ak yelleefam la ci wàllu àddina, comme ci wàllu politique, comme ci wàllu dundunu doomu aadama. Loolu mooy tax nga xam ni xëy na jamono ko bi ko Macky Sall defee, jamono boo xam ne bu doon ñeneen la sax war nga ko mën a def, ndax dese woon na ko 6 fan ci recours. Waaye boo liiree loi bi nga xam ne mooy loi sur la décentralisation, article 140 ak 135, waxuñ ne balaa ñuy teggi àq ak doom yelleefam yooyu, daanaka il faut mu am 6 fan. Kenn waxul loolu, dañu ne rek condamnation.
Waaw, ci loolu spécialiste yi ñi nga xam ñoom wax nañ ne article 135 ak 140 bi, nguur gi ci la sukkandiku, bu code des collectivités locales ci lañ sukkandiku ne li ñu def alors jaar na yoon.
Waaw, ci la ñu sukkandiku ne def ci liñ te loolu boo ko jàngatee, dañuy wax rek ne condamnation, waxuñu condamnation définitive, ndax bu ñu waxoon condamnation définitive mooy loo xam ne lii jeex na, jeex na, war na këpp, amatul benn yoon bu ñu mën a tegati pour mën ko dindi.
Comme condamnation dong la ñu wax, Macky Sall sukkandiku ci loolu. Man daal, ci li ma gis mooy daal yoon, maanaam ñu koy woowee justice, ñoom ñoo xàllal yoon wi Macky Sall pour may ko mu daan Khalifa Sall, daan yooyu mu ko daan. Yoon nag da nga fi nekkal askan wi, waaye doo fi nekk ñu lay digal. Dafa am lu Victor Hugo wax, ndax Victor Hugo dafa bari ñu bari xamuñ ne spécialiste droit la woon, droit la jàngoon. Nee na dafa am consigne, maanaam ndigal, ak conscience, maanaam sa xelum bopp, sa teeyu bakkan. Dafa mel ni Sénégal, justice bi fi nekk ci ndigal lay wéyee, waaye demeewuñ seen xelu bopp. Loolu moo tax ca bañ ca njëlbeen ga ba nga xamee ni dañ koy tuumaal, tuuma yi ñu teg ci kawam ak li ñu teg ci kawam, loolu àlla kulli haal mënul woon mujj lu dul fii. Te kat dama Yàlla baal, wax dëgg ne xel Khalifa kenn yéenewu ko loolu. Lii nag teeñ rek la, yen bi ñëwagul, ndax yen bi mooy lii nga xam ne moom yor na ko muy nekk député, dañ koy dindi.
Waaw, justement foofu laa bëggoon a jëm si ak yow, parce que condamné nañ ko, emprisonné nañ ko, condamné ko, révoqué ko. Léegi ndax kiraayu malaanu député am, ndax dañ koy teggi ginnaaw bi ñu teggee immunité parlementaire ci jamono yële passé?
Bu fekkee ne sama xel naxuma, ci article 61 de la Constitution, dinaa ko seetaat, dafa may ministère de la Justice mu bind bataaxal yónnee ko Assemblée nationale. Bu dee dem nañ ba jamono ci jamono yi ñu toll nii, mu laaj Assemblée nationale, maanaam pencum ndaw réew mi, laaj leen ci turu gouvernement bi ñu dindi li nga xam ne moom mooy sañ-sañu Khalifa, mooy ndomba tànkam ci wàllu député. Te loolu ragal naa ne ci la ñuy mujjee ak moom, ndax loolu yoon moo leen ko may. Mais nag liñ ci mën a jàpp rek mooy lii nga xam ni Macky Sall mi ngi koy def di ko teg ci kaw Khalifa Sall, yoon moo ko xàllal. Te bu fekkee ne responsabilité dafa am, responsabilité Macky Sall la, responsabilité yoon la, ndax ñoom dañu waat taxaw ne ñoom lépp du ñu wax teg lu ñuy wax, lu ñuy def ci yoon nañ koy teg, seen aqulay taala, ci seen teeyu bakkan ak ci seen xel, li tubaab li Victor di wax conscience. Waaye dafa mel ni daal mbir yi boo ko seetee ba seet, maanaam agenda la, maanaam pexe bu ñu laloon la, ne pexe bii ñu koy nas fii mu nekk nii, mu jënteel la mooy fexe ba Khalifa ñu tëj ko, dindi lépp loo xam ne lii ay sañ-sañam la, ay àqam ak ay ndomb tànkam. Dafa mel ni loolu la ñu doon wundu. Loolu la, loolu daal la mujjee mbir yi daal. Boo ko seetee te nga mën ko jàngat, xool lépp li nga xam ne mooy àqam, le droit de la défense, mu jëkke ci ba mu nekkee député, mu jëkk ci bañ ko jàppee ne nañ wut avocat, kooku taxawu ko, ñu dindi loolu, joxuñu ko avocat. Mu dem ba nekk député Assemblée nationale, article 51 du règlement intérieur ne député ku xas ba nekk député, dañuy wax suspension des poursuites, sursis des poursuites, maanaam duñ la doon topp, dañ koy bàyyi ba dindi sa muuru kóor la kiir laay, maanaam immunité parlementaire. Bu ñu lay atte, atte la. Daanaka sax am na ci réew yoo xam ni bu ñu lay atte sax da ngay dem ba sa mandat jeex ñu soog lay topp, ndax tant que yaa ngi nekk député, yaa ak président Assemblée nationale, président de la République yéen a yem, askan wi moo leen fal, kenn warulaa mën a topp yenn yi. Loolu yëpp defuñ ko ci cour CEDEAO ñëw ne lii ngeen teg ci yoon Khalifa tegu leen ko fenn, bàyyi leen ko mu dem, ndax dafa am ay loo xam ne lii ay dëng-dëng, rëq-rëq yu am ci njëlbéen ga, ci ni ngeen tënkee procès bi, atte bi ngeen ko tënk bi daf ci am ay njuumte yu bari. Te njuumte yi sur la forme su ci amee, dañu war a bàyyi nit ki mu dem këram, ñu dooraat procès bi, instruction bi commencé ko ca njëlbéen ga ba agsiwaat fenn. Buñ koy jàpp ñu jàpp ko, buñ ko dul jàpp ñu bàyyi ko. Loolu yëpp daal.
Kon doyen, jàpp nga ne Khalifa Sall am na dayoo bu toll nii, lii yëpp, n'est-ce pas, ñu teg ko ci kawam ci wàllu politique?
Khalifa am na dayoo boobu. Khalifa am na dayoo boobu, ndaxte su ko amuloon kon duñ ko teg lii yëpp. Xam nañ nag ne Khalifa xëy na song gi mu song Tanor, bëgg a jël parti bi ci moom, moo xaw a tiital Tanor. Moo tax Tanor, moo tax Macky Sall tiit ne ah, Khalifa kat bés bu demee ba nangu parti bi ci Tanor, amaana dina gën a yokk dayoom. Waaye daanaka sax dayoo bi nga xam ni moom yaakaaroon na ni Khalifa am na ko, dayoo bi sax tollul woon noonu, ndax Khalifa xëy na am na ci waa PS ñu ko topp, am na ñu ko toppul.
Waaw, référendum bi moo ko remporté woon, am na élection yu bëri yu ñëw moo ko remporté.
Référendum bi moom, référendum bi ñàkk na ko. Te li nga xam ni moom am na ay fukki maire yu àndoon ak Khalifa yu beddeeku dem topp Tanor, te loolu yëpp dafa wàññi dooleem. Man gëm naa ne Macky bi muy song Khalifa, nam yaakaar ne Khalifa noonu la diise woon, diise wu ni. Karim Wade kazalika.
Waaw, dëgg la, foofu laa bëggoon ñu yegg si. Mbiru Karim Wade moom it jaaxal na askan wi, parce que mu ngi Doha, kenn xamul nu mu fa toogee, ni mu demee it leerut ba tey. Waaye ba tey moom it mu nga fa di yónnee ay SMS, di wéyal combat politique am. Ñu bëggoon la laaj ñàkk a inscription bi nga xam ne ni moom lañ ko bañal ci wàllu liste électorale yi, loolu en tant qu'analyste politique noo ko gisee?
Xam nga, Khalifa ak Karim Wade am na loo xam ne li bokk nañ ko. Am na daanaka sax seen ka seeni mbir wuutee tuuti, waaye am na lu ñu bokk. Li ñu bokk mooy ñoom ñaar ñëpp dañ leen a jàpp ci anam boo xam ne bii li nga xam ne mooy seen àq ak seen yelleef, tubaab di ko wooyee droit de la défense, loolu yoon sàmmoontewul ak loolu. Te loolu bu fekkee ne am na rek, lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy àtte bi dañ koy dàq, delloowaat yëpp ci njëlbeen nga, taxawalaat encore àtte bi ba mu leer. Loolu aussi dal na Karim Wade. Karim Wade, CREI bi ko àttee du CREI bi, du tribunalu yoon, tribunalu fayonte la. Sénégal rek la am ci àddina ba mu mat sëkk, même Sénégal moo fi am CREI. Te loolu Sénégal gën fi ëpp démocratie.
Dafa mel ni CREI bi ba mu paree ci Karim Wade booba la arrêté.
Boobu la jeex. Booba léegi am na 25 nit yoo xam ni seen dossier taxaw nañ ko ba teg ko ci kaw taabal ji, kenn mënu leen a jàpp. Te ñooñu ñëpp tey jii daw nañ làqu ci peggu Macky Sall, te kenn waxu leen dara. Donc Karim Wade aussi loolu moo ko dal. Bi nga xamee ni aussi moom dem na ba ne dañ ko day bind ci liste électorale yi pour voter, ndax moom fexe nañ ba wax seen i wax, ba def seen i ay deal ak seen i combine ba génne Karim Wade réew mi. Karim Wade sax man daanaka foofu la wuuteeg Khalifa Sall, ndax Khalifa Sall ba léegi deful benn deal ak Macky Sall. Moom ngi ci kaso bi di méttitam bi mu koy dal, mi ngi koy dal, mi ngi koy muñ, teg ko ci loxo Yàlla di ko muñ lo ma. Karim Wade nag dafa waxtaan ak Macky Sall wala ay ñoñam waxtaan ak Macky Sall, ñu fexe ba génne ko ci kaso bi ci anam yu doy waar. Kon nag comme moom ni mu génne ci kaso bi anam yu doy waar la, ah, la ko ca mën dalit moom kenn na mu génne ci kaso ba rek, parce que Karim Wade mënuñu wax ay mbiram donte xamuñu naka la génne ci kaso bi. Khalifa nee na du ko demandé, du laaj grâce. Moom xëy na bu dee moom la bind na, buñ bindul bind nañ ci turam ba fexe avion jógee fële ca Qatar yëpp ci procureur ak Madické, ñu jël ko génne ko Sénégal anam yoo xam ne dafa lëndëmal lëndëm lëndëm ba maar de tali. Loolu nag man tax man affaire Karim Wade dama ciy tey, ndax am na ci moment yoo xam ne, am na ci jamono yoo xam ni déggoo na mook Macky Sall, ñu fexe ba ñu génne ko réew mi. Kon nag la ko ci mën dal tamit moom moo xam naka la génne réew mi ak la ko cay fekk.
Waaye PDS ñoom dañoo jàpp ne mooy seen candidat, te nee nañ plan A bi duñ ko changé, duñ ut mook plan B, ndax loolu moom nekkul paradoxe?
Xala Khalifa Sall, Karim Wade mënta nekk candidat, ndax wax dëgg neex Yàlla la mu digaaleeg Macky Sall ba ñu génne ko ci kaso bi, man fii ak leerul ci sama bopp mënuma gëm ne war na mën a nekk candidat.
Waaw, yow daal da ngaa jàpp ne kon am na deal daal bu mu def ak Macky Sall.
Mais yow tamit.
Te leerul ci bopp Sénégal.
Kenn dina ñëw defal la passeport ca saasa, avion jógee Qatar, dox lu ëpp 8000 kilomètres, ñëw ba fii, jël la, yóbbu la ci Qatar, ñemewoo faa génn, mënoo say doom yi nekk France sax mënoo leen a seeti, lu dul fañ la téye lañ la téye. Nga bëgg a wax nit ñi, looy wax ak nit ñi? La la fa yóbbu mooy lan? La la fa téye mooy lan? Li tax mënoo génn réew moomu mooy lan? Mandela jàpp nañ ko 27 at, yow xam nga ci la daskatu xabaar nga. Bañ ko ne tubaab yi ne génnal, dafa leen du ma génn, donte lii ngeen di teg sama askan teggi leen ko, du ma génn. Karim Wade tolluwul foofu, dañ ko ne génnal, mu d'accord ci génn, signé. Bu signé wul tam signé nañ ci turam, signé ne moom lii mu def, liñ koy jiiñ moo ko def, ñu may ko mu génn. Khalifa Sall tolloogul foofu. Kon nag man mbiri Karim Wade dama ci maandu.
Kon jeu politique bi ndax dina xaw a yéeme, parce que dina xaw a biaisé, parce que PDS mooy principal parti d'opposition, te ñoom nee nañ duñu ut plan B, duñu ut plan C, plan A muy Karim Wade moom la ñu maintenir tey ak suba. Loolu ndax du naxasal suñu jeu démocratique?
Xam nga Karim Wade sax ni ñu ko falee candidat dafa doy waar. PDS dafa xëy suba dajale ay nit ne def nañ congrès, fal nañ ko. Kooku seen affaire parti la, bu leen neexee ba teex ñu am ñu mer beddeeku génn dem seen yoon di ŋàññ anam bi nga xamee ni moom la ñu jëlee Karim Wade def ko candidat. Loolu sax seen mbooti biir la, ñoo ko xam, man duma ci sori. Dégg nga, ginnaaw ñoom seen parti dajaloo nañu Ba ñu ne mooy seen candidat, amaana mën na nekk seen candidat. Man ci li ma waxoon sànq dinaa ci dellu balaa may tontu ci sa laaj bi, mooy Karim Wade, man mënumaa gëm ne du war na mën a nekk candidat, donte leerewuñu ci yan anam la génn ci réew mi. Ndax nit ki mënoo xëy suba def jéyee ji mu def, ñu tëj la, gracier la, bàyyi la nga dem, nga naan da ngay nekkat candidat. Loolu mënta nekk. Léegi beneen bi ci nekk mooy Karim Wade ak Khalifa Sall, foofu aussi seen taxawaay ñoo fa wute. Ñoom ginnaaw xam nañu ne kenn ci ñoom mënta nekk candidat, ndax mbir yi na mu demee ba doxe fii ba léegi ca njëlbeen ga ak li doon seen àq ak seen yelleef ca njëlbeen ga, kenn mësu leen koo nangul. Ba ñu àgg fii, duñ dem ba ci njombaxtal li ñu leen koy nangul. Loolu du mën a xel mënu ko jàpp, dégg nga, ndax kenn mënut a bañ démb bëgg tey, dégg nga. Loolu moo li mën a nekk. Ah, li mën a nekk ba nekk nag, ginnaaw ñoom ci seen àqulay taala xam nañu ne mënuñoo nekk candidat, bu dee dañu taxaw fi ñuy taxaw, samp seen tànk ne ñoom dañuy nekk candidat ci nii mbaa ci nële, lenn rek moo mun a am: soit ñu nekk candidat, ah, kenn seen candidature kenn du ko nangu, seen ñooñ ne ah, comme amuñu candidat du ñu voté. Boobaa Macky Sall day jàll. Boobaa de Macky Sall day jàll. Moo tax ma ni ñoom boo moytul mën nañu nekk ay farandoowu Macky Sall, mën nañu nekk tubaab bi wax allié objectif bu Macky Sall, parce que bu ñu taxawee fi ñu taxaw ne ñoom dañuy nekk candidat ci nii mbaa ci nële, ànduñoo kenn ku dul ñoom, amuñu plan A, amuñu plan B, ñoom ñooy seul plan. Bañ àgg ci élection yi, seen ñooñ ñu ne duñu voté, Macky Sall day jàll. Mais waaye nag bu fekkee ñoom taxaw nañ ne ah, ñun kat dem nañ ba dem ba xam ne ñun mënuñu nekk candidat, waa ji daal fatt na bunt yëpp ànd ak justice bi, ñu fatt bunt yi ba kenn mënta am benn porox ndoll boo jaar ba nekk candidat, ndax porox ndoll boo kii mu fatt ko, porox ndoll boo gis mu fatt ko. Loolu kon ñoom ñu xam ni seen diggante ak Yàlla mënuñu nekk candidat, te ñoom bu ñu sañoon Macky Sall jóge fi, boobaa ñoom dañuy jël seen i kaddu, seen i woo seen i ñooñ ne leen comme ñun mënuñoo nekk candidat, ànd leen ak diw. Ñu jël doole jooju sëf ko benn nit. Bu ko defee kooku xëy na bu demee deuxième tour ak Macky Sall, parce que ñooñu Khalifa Sall ak Karim Wade li topp ci ñoom ci ay nit ci baat, ku ñu tegu ci sa kaw nga yóbbu Macky Sall deuxième tour. Man maa la wax li.
Ah, kon fooguloo ne ñoom tey Karim, muy Karim ak Khalifa Sall, bu ñu demee ba nga xam ne sës nañ ba xam ne seen candidature daal du jàll, est-ce que seen i électorat, bon, seen électorat duñ ko verser opposition?
Gëmuma ko ci wàllu wi jëm ci, gëmuma ko ci wàllu wi jëm ci Karim Wade. Khalifa sama xel tey na ki tuuti, ndax kaso la nekk, tegul loxoom ci ay ñoñam, mënu leen a maîtriser. Karim Wade ñi ànd ak moom te yàgg ak Macky Sall, bokkoon parti, bokkoon ñoom cosaan, bokkoon ñoom aada, bokkoon ñoom doxalin. Gis nga ñooñu bu demee ba desulul Macky Sall janoog Idrissa Seck wala Malick Gakou wala Pierre Goudiaby Atepa wala Bougane Gueye Dany wala keneen, ñoom Macky Sall la ñuy woteel. Man maa la wax lii tey ji, nee naa la waa PDS yi ma xam ni ma leen xamee, bu fekkee ne dem na ba desul lu dul voté rek kenn ci ñoom, moo xam Goudiaby la, moo xam Bougane la, moo xam Malick Gakou, moo xam Idrissa Seck, moo xam keneen la, ku ci janoog Macky Sall ci ñoom, ñoom Macky Sall la ñuy voté. Waa PDS ñi ci ëpp ci ñoom Macky Sall la ñuy voté. Moo tax man seeni ay mbir dama ci teey, ndax nañu nekk ay façon nit yoo xam ni Ablaye Wade amaana am na lu mu def ci ñoom, am na lu mu def ci réew mi, mais am na xeetu caay-caay gu nekk ci ñoom boo xam ne gi dañul te mën nañu wax tey, ëllëg ñu wëlbatiku. Seetal ci waa PDS yi rek ni ñuy wëlbatikoo rek, jóge ci Ablaye Wade dem ci Macky Sall, wala ñi Macky Sall yor réew mi tey ne dinaa def lii, ëllëg mu def lii. Yooyu ay xeetu doxalin la yoo xam ni leen Ablaye Wade jàngal, ay genre xeetu galgal la yoo xam ni gis nga ko ba ci Idriss Seck. Képp koo xam ne kii Ablaye Wade yar na la, dégg nga, ba teg la ci won la jikkoom, tabax sa jikko, dafa am ci yow benn xeetu galgal yu ndaw yoo xam ni da nga koy yor ba nga xam ne à tout moment mën nga ko génne. Moo tax man affaire PDS ak affaire ay Karim Wade, man gis nga Sam Pape Samba Mboup, gis nga ñoom Modou Diagne Fada, gis nga ñeneen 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 ak ñeneen ñeneen, te ñeneen balaa élection yi dem dinañ dem ci Macky Sall, ñooñu dinañ fa topp. Moo tax man affaire Karim Wade man daf mënuma ci wax dara, ndax nee naa la lam génn Sénégal xaw ma ko ba léegi, comme xaw ma ko nag te doo mën a xam li ci des. Ah, li ci des nag muy affaire Khalifa Sall. Khalifa Sall handicap am mooy comme nekkul ci biti, mi ngi ci biir kaso bi, na mu war a jàpp ay ñooñam, contrôler leen, Tënk leen, jox leen kàddu ne fii laa bëgg ngeen jaar, du ko mën. Bu ko defee, ñàkkul Tanor aussi borom pexe la, ñàkkul Tanor aussi fexe ut ay pexe yoo xam ni day rëcc ñooñu Khalifa Sall yi, même bu dul sax ñi nga xam ne ñoo ci gën a fees. Gis nga Bamba Fall, am na fi ay temps muy xaw a jéng tuuti. Barthélemy daal moo ci wane dëggu moom, dëggu gu leer nañ bu taxawul dara, parce que moom nee na fi bu Khalifa Sall demee kaso dina dem kaso. Fexe na ba tooñ ba provoqué ba dem kaso. Donc am na ci ay ñooñu yoo xam ne ñu ngi ci ginnaaw Khalifa. Ñooñu tey jii ku ci ba am na ci ñoo xam ne ñi bu leen Macky Sall woowee wala bu leen Ousmane Tanor Dieng woowee, dinañ bàyyi Khalifa ànd ak moom. Déjà bi nga xamee ne dem nañ ci référendum bi, 10 maire bàyyi nañ Khalifa Sall dem ànd ak Tanor. Donc ñooñu ñëpp mën nañu xëy suba wëlbatiku bàyyi fi Khalifa Sall, xam ne ah li tubaab li wolof naan doo topp kuy taxañi xaw ma lan, bàyyi kuy bojj. Dégg nga, da noonu moom dal dañ naan ah comme Macky Sall fii teraanga mi ngi fi, te Khalifa mii lu néew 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 5 at Yàlla mi ngi koy waaj a tëdd, bu ci Yàlla ànd, bu Yàlla bañee, xanaa Yàlla bañ rek, waaye lu mu néew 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 5 at Yàlla dina ko tëdd. Dégg nga, loolu moo tax daal man fi mu nekk nii politique daf ci am benn tubaab bu ñuy wax Edgar Faure, nee na politique ku la ci wax ne fii ak diiru 3 weer lii mooy am, xamul politique. Politique lii am tey mën na benn durée benn weer, 2 weer, waaye bu weesoo 3 weer amul sul valable tul. Moo tax damay teey mandu ci, ndax ñi nga xam ne ñoo seq Khalifa ak ñi seq Karim Wade, am na ci xeetu galgal ak am na ci xeetu bëgg gis seen bopp, seen njëriñu bopp yoo xam ni bu xaalis teewee ñàkk ngor feeñ.
D'accord, doyen, kon ñu jàll ci parrainage bi, ndax parrainage bi c'est un mal nécessaire, maanaam daanu na, ñëw na ni mu ñëwee sax gis nañ ko ni ñu ko voté assemblée, opposition ne day marche, ñu maate leen ba pare jàllale loi bi sans débat. Tey parrainage bi taxaw na. Alors ban jàngat nga am véritablement ci impact parrainage bi ci élection présidentielle bi ñu jëm?
Xam nga man parrainage bi, jërëjëf sax bi ma ci laajee, ndax man lu ma soxal la. Parrainage bi, loi bi baaxul, baaxul ci anam yu bëree bari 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 bari. Baaxul ndax dafa jalgati yoon. Jalgati bi mu njëkk a jalgati yoon mooy parrainage yàgg na am Sénégal, mais dañ daan xaajatle indépendant ak borom parti politique. Mi ngi mel ni rek tey jii kii am bitiku mbagam di jaay, su ko neexee jaay, bu ko neexee tëdd këram. Xam nga kooku ñu koy marchand ambulant mënta bokk ki nga xam ne dafa yor entreprise, saa yu xëyee suba ay salaire war ko, ay droit war ko, ay dépense war ko, mu war ko jox ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeyal. Parti politique boo ko sosee da nga am ñu lay topp 1er janvier ba 31 décembre, nga di leen jàngat, di leen tàggat. Loolu boog la parti war a doxee. Te démocratie boo gis dafa wéeru ci parti politique. Bu dem amul démocratie bu am ci àddina te ñu ne réew moom amul parti politique, te am na parti, am na réew yu amul indépendant. Donc démocratie, parti politique mooy socle bi, mooy laltaay li. Bu fekkee ne parti politique amu fi, bu ñu doon nekk 200 wala 300, loolu amul solo. Li ci am solo mooy na parti yi nekk dëggu, yar militants yi, won leen yoon. Bu parti jotee nga samp seen dën, wane say couleur, ñu xam ne kii yow la, nga dem. Loi parrainage bi dafa dàq loolu. Dafa ne kii jaay mit borom bitiku mbagg bi ak borom usine bi, entreprise bi ñoo yem. Loolu déjà foofu rek fa la jëkk a faussé. Bi ci tegu mooy loi parrainage bi dafa am yu bari ci biir yoo xam ni ñu ko wax tey fii ba suba duñ fi jóge. Dafa ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, yor doole ji, yor fichier bi, yor kàggu gi, yor lépp, dañu mën a am ay xibaar yoo xam ni yow mi nga xam ne nekkul ci nguur gi doo ko mën a xam. Donc boobaa ñoom lu leen neex, bu fekkee ne maanduwuñu, bu ñu maanduwul, lu leen neex mën nañ ko ci def.
Te départ ba de lay nañ ne élection législative yi, liste yi bëri woon na bëri boo xam ne nii tax na ba électeurs yi dañoo jànnaxe woon pour voter.
Bi génne nañ loi ne ku conseil con génn dogal ne ku mën a jël juróomi carte nga jël juróomi carte. Man mi di wax ak yow, 47 carte yi laa jël, te defuma ci biir vote bi lu mat 5-6 minutes. Dama taf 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 jël, ndax man xam naa ko may votel. Dama ñëw jël ñëpp, waaye ñi may jël xam naa ki may votel. Ba ma jëlee ñëpp ak si ba fi ma war a votel, dama rocci kartam def ko ci suma poos, jël ñëpp. Ba ma demee ba ci biir kii ba ma fa ñuy sànni mbalit ma, ma sànni fa mbalit ma, génne ki nga xam ne moom laa bëgg a votel, def ko ci enveloppe ba mu voté. Kon kooku boo ko gaawalee, amul gaaw, amul yéex bu mu yéex. Loolu ay wax la ci démocratie. Ku ñeme akara, ku bëgg akara ñeme kaani.
Boo nee damay def démocratie, ubbi bunt bi, jàkk jaa ngi, ku mu neex nodd, mais mënuloo bañ a am ay nit ñu bari. Wax dëgg neex Yàlla, élection yële passé dama lañ ba am fi 2000 listes te amul woon parrainage, te fexe nañ ba def ko ci yoon. Ah, élection locale yi yële wees yoon, 2000 listes moo amoon ci Sénégal yëpp. Ah, ñu dawal ko ba mu kii. Loolu ay waxi caaxaan la, waxi kasaaw kasaaw la. Dégg nga, démocratie dafa nekk lu précieux, or la, mun loo ko am tey jii. Gas or ak gas suuf bokkul. Boo dee da ngay wut di gas or, da nga gas a gas a gas ba sonal tay ko ba mu nekk or, waaye bu su demee ba or bari, nga am lu bari. Bokkul ak ki nga xam day tibb suuf di ko jaay, am ci camion 10 000 francs wala loolu. Donc loolu la différence foofu la nekk. Ba nga xamee ni démocratie lu mu ko jaral war nañu ko jaral, ndax liberté la te mooy suqaleku. Gisoo fi benn réew bu dem am dayoo, am développement te jaaroo ci démocratie.
Mais doxalinu parrainage bi ak applicabilité bi, ndax yow jàpp nga ne en tant que jàngat?
Nekk, mënut a nekk. Mënuloo vérifier 65 000 signatures wala 53 000 signatures multiplier par 100 mu nekk 6 millions. Loolu rek déjà weesu na fichier électoral bi.
Yëpp nga dajale ko ci sept régions.
Boo ko Ci sept régions, boo ko dajalee, boo tekk dañu ne tey jii y a 100 candidats, parce que démocratie boo koy taxaw da ngay wax, da ngay taw yi ba fa mu gën a sësee. Lan moo tax yow bu fekkee ne yow candidat bu nekk dañ koy joxal 6 millions de bulletins, teg ci 20 % supplémentaire? Parce que li ñuy bañ, dañuy bañ ay bulletins manqués. Démocratie da ngay calculer ne bu fekkee ne 100 candidats am nañ ko, bu dee candidat yëpp laaj nañ leen 65 000, ñaata bu ñëpp jëlee nekk candidat matal seen wareef, bu ñëpp amee 65 000, est-ce que loolu mu ngi ci fichier électoral bi? Ñoom xam nga fu ñu daanoo, fi ñu ne yow mënuloo parrainer nit te nekkoo ci fichier bi. Bu fekkoon dañu ne sax yow ku la neex parrainer, na nga am carte d'identité rek, booba Sénégal yi 15 millions lañ, te Sénégal yi 15 millions yi xanaa lu mu métti métti 10 millions yi am nañ carte d'identité. Boobaa di nga am 10 millions de possibilités. Mais boo nee 6 millions 500 le fichier bi, te boo jëlee 65 000, boo multiplier ko par 100 muy 6 millions 500, ah, ça veut dire que ñi naan nañ wut 1 million, ñi naan 300 000, ñooñu bu ñu jiitoo ci parrainage ñeneen duñu am. Kon donc techniquement parrainage mënut a nekk. Boo ko seet statistiquement parlant mënul nekk.
Opposition bi tam ñoom ñu ngi njortu ne ñetti fichier mu ngi taxaw ginnaaw bi ñu audité te bokk ci, am na ñetti fichier yoo xam ne nii mu ngi ci loxol nguur gi. Ndax loolu yow teewul sa xel?
Xam nga, man loolu gisuma ko, ndax man comme duma candidat, demuma ci jëli ay fichiers yi, mais xam naa ne daal fichiers yi daal jaxasoo na, jaxasoo na, ndax fichier bu njëkk ba ak bii nga xam ne moom lañ defaraat ak bi ñuy toggaat après révision yi, loolu mën na indi ay jiixi jaaxa ci xelu nit ñi. Li ci mën a nekk nag mooy li ma xaw a jaaxal ba jaaxal mooy bi ko kujje gi ne nguur gi jox leen ñu fichier bi nga xam ne moom la ñuy voté, ñu xam ne ci jamono jii ñu nekk tembe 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 6 millions moo ci nekk, 4 millions wala 5 millions, kenn ku ci tegu ñu réactualiser ko, def mise à jour yi, ñu xam naka la. Mais nguur gi dafa bañ, nguur gi dafa bañ. Kon nga xam ne nag, ah, ñàkkul lu ñuy nëbb ci biir, ñàkkul daal mu am loo xam ni daal nit ñi bëgguñ ñu xam ko, ndax yow mënoo dem di voter xamuloo fichier bi ñaata la, te ñoom mun dañ koy xam à tout moment. Ba pare ñoom ñu commencé seen i wut parrainage lu yàgg laata ñuy woo nit ñi, dem ba seen yëpp mat, ba seen yëpp mat, dégg nga, ñu toog nag ne gaa ñi kaay leen ngeen dem soog a wuti ay parrainage.
Am na lu ci tegu it fan yi bi direction des bon générale des élections bi ñu ootee représentant candidat yi, gis nañ ne daanaka ñi déclaré wu ba ëpp nañ 100 candidats, te candidats yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci kujje gi xam nañ leen, mën nañ leen a compter ci baaraam. Ndax loolu jaaxalul?
Loolu xam nga jaaxale, waaye li nga xamee ni ci suma gis-gis lajj bi nga xam ne moom la parrainage jëkk a lajj mooy 100 candidats yi. Ndax ka lan moo doon pexe parrainage? Xam nga loolu pexem mooy limiter candidats yi. Dañuy teg parrainage, bu ko defee doo am inflation de candidats, maanaam candidats yi du ñu bari. Yow nga teg parrainage mu am 100, kon nga xam ne yow lajj nga, du dëgg. Yow boo taalee sa oto ne maa ngi jëm Tambacounda, oto bi def naa ci essence, war naa cee mën a àgg ba Tamba, nga dem ba Thiès oto ba panne, kon kay la nga doon wut amuloo ko. Donc premier échec bu parrainage bi mooy le fait que ñu ne parrainage teg nañ ko, mu am 100 nit yu bëgg ne samp seen dënn, te élection bi gën a bari nit ci histoire u Sénégal 2007 la, 15 personnes ñoo teg, ñoo sampoon dënd, 15, 15. Lu ko wees 14, dem nañ ba sa juróom-ñaari nit rek ñoo sampoon dënd.
Paradoxalement, parrainage bi ñëw, mu am 100 nit, te parrainage bi li doon xam ne moo doon moo loolu doon pexe mooy fexe ba nit ñi wàññeeku. Tey jii bu fekkoon ni parrainage dañ ko def mu am rek 15 wala 12 wala 10, ñu ne ah, parrainage bi kat lam doon wut am na ko, waaye nga def 100 nit ñëw, loolu mooy parrainage mënul baare kenn. Kon kay waroon ngaa bàyyi nit ñi, dégg nga, ñu xëy suba ba pare def ko exprès ne affaire bi 65 millions la caution bi, daanaka 65 millions yi bari na woon, mais ñu wàññi ko ba 30 millions. Dégg nga, ñaare ci mën a nekk. Ñu ci bari soit nguur gi moo leen jox pour ñu dem bokk ci pour wane ne ah, gis ngeen de parrainage, gis nga bu ñu defuloon parrainage 100 la ñu am, comme bi ñu ko defee 100 la, bu ñu ko defuloon 400 la ñu am. Nguur gi mën na loolu pour wan ne pour justifier parrainage. Waa PDS yi aussi bari dañu am ay caay-caay yu doy waar. Waa PDS ñoom tamit mën nañu jël ay nit yoo xam ne xamuñu leen, encourager leen ñu dem déposer seen candidature ne dañuy bëgg nekk candidat pour wane ne parrainage bi baaxul, ndax da ngeen doon wax ne parrainage bi day limité, la preuve dafa yokk candidat yi. Donc li nga xam ne moo ci loolu yëpp parrainage bi moo ko fa indi. Parrainage bi daal wax dëgg neex yàlla baaxul tey, baaxul ëllëg, dafay jaxase xel yi te dina fexe ba indi ci ay fitna laata ñuy dugg ci élection yi, bésu élection yi ak bu élection yi weesoo yëpp ay fitna yu muy jur la loo xam ne man gis naa ko.
Diamniadio, président dafa danser le parrainage, mën nañu wax il a dansé ci parrainage bi et les Sénégalais ni ñu ko interprété diversement. Yow lan moo ci doon sa xalaat en tant que première institution?
Xam nga mag muy xëy suba di fecc, yaa xam la tax ngay fecc, waaye yow mii xam naa ni jàng nga fable de La Fontaine bi ñuy woowee La Cigale et la Fourmi, jàng nga ko. Xam nga cigale maanaam xeetu picc la, dafa fekk ci biir noor gi muy woye ko fecc, di waye ko fecc, di waye ko fecc. Boobu nag melentaan bi moom muy fourmi bi boobu moom ma ngay liggéey, ma ngay dem di wuti xarmat, di wut néegam fu mu dugg. Comme jamono temps bi neexoon na, picc mi di way di fecc rek ba nga xamee nag léegi nawet ñëw na, kii bi nu mu tuddati melentaan bi daw dugg ci néegam di féexlu. Ki kooku ñëw ni ko fëgg ni ko may ma ma dugg. Mu ne ko ba nga doon loo doon def ci nawet bi? Mu ne ko daan dama naan way di fecc. Mu ne kon mu ne ko woyal di fecc nag, daal di moom des ci biir. Donc moom nag ah, comme muy fecc moo xam ne tax muy fecc, waaye nag ci noor la ñu nekk nag ba suñu demee ba ci nawet bi, ba ci hiver bi, mois de février, ah, bu dee woy na di fecc ñu xam ne kon li muy fecc moo ko xamoon, waaye nag bu ko feccee biti nag dina doy waar de. Kon nag fecc daal, bàkku daal dem ci làmb ja, bàkk jóge ci làmb ja moo ko gën a wóor.
Kon doyen, ñu ngi yegg ci cappaandaw suñu émission bi léegi. Doon la laaj ndax report élection locale yi moom it ñun ñaa ngi ciy wax, président de la République annoncé na ko loolu, ndax mën nga ñu jox sa njàngat?
Waaw, man de xam nga républicain la, maanaam yàlla may na ma ma nekk ci lex lépp lu may tegu rek dama koy teg ci wàllu yoon. Nguur yàlla rek laa mën a reconnaître comme buur. Nit mënumaa nangu nit di nekk suma buur ci àddina. Waaw, comme nag man yàlla laa mën a nangu nit ki kooku rek mu nekk buur, man mënuma nangu leneen lu dul république. Foofu laa ko wékk. Te république dafa teg ay charte. Charte yi mooy calendrier républicain, maanaam arminaatu république. Bu fekkee ne dañu ne bés sàngam la ñuy wote, lu ñu mën a def nañu wut ay pexe ba wote bés sàngam. Saa yoo gisee ñuy dàq élection rek, njuuj njaaj ñu ngi ci, am na ay pexe yu lalu ci ginnaaw tax ñuy jéem a dàq élection. Planification maanaam nga seet li war a nekk, nga rëdd ko, taxawal ko, wut ay pexe yi war a tax mu am. Loolu dañ ko séntu ci ñi nga xam ne ñoo yor réew. Waaye planifié wuloo, carte yi génnagul, am na ñi seen carte génn na, ñi seen carte génn, ñeneen seen carte nga Touba, ñi ngi dëkk Colobane, ñi nekk Colobane seen carte nekk Ziguinchor, waa Ziguinchor yi seen carte nekk Colobane. Mais wax dëgg neex yàlla, loolu indi na pëccoxoo ak jaxasoo boo xam ne bi ci réew mi nga xam ne bu ñu war a sukkandiku ci loolu naan da ngay dàq élection. Dafa am lu tubaab di wax: nul ne peut se prévaloir de sa propre turpitude. Maanaam mën loo wéeru ci sa caay-caay ne ah, man kat dama caay-caay, baal leen ma. Déedéet, loolu tubaab wax. Kon nag élection yi bu dee ne mën na ko daal, nañ ko amal ci àpp bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar, ndax élection yi boo ko bàyyee nga dàq ko, maire yi nga xam ne ñoom dañ leen fay ci, dañ leen a jël fal leen ci diiru 5 at, dinañ teg 5 at lu tegu, te lañ leen di fay xaalisu askan wi la. Xaalisu askan wi nag mënuñ jël di ko fay ñoo xam ni dañuy tëdd di nelaw rek, ñu leen fay te defuñu dara. Wax dëgg neex Yàlla, dàq élection yi daal du pexe. Waaw, wala boog bu dee pexe, am na beneen pexe bu ci lalu ci ginnaaw.
Sénégal 7 mu ngi lay sant di la gërëm, di kontaan loolu ci recevoir bi ñuy recevoir fii ci siège yu Pierre Atepa Goudiaby. Ñu nekkoon nag di waxtaan ci actualité brûlante bi nga xam ne nii moom mooy lëmbe dëkk bi. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Merci, jërëjëf. Man tam maa ngi leen sant bu baax, dina ñaanal seen télévision bi di daal dem ba weesu dayoo bu nga xam ne moom la nekk nii, ba nekk télévision mag Sénégal 7, nekk télévision met. Ah, wax dëgg neex Yàlla, lii nga ma laaj ak anam bi nga ma ko laajee, mel na daal yéen tamit daal, wax dëgg neex Yàlla, am na xarañteef bu Yàlla def ci yéen. Xarañteef boobu nag, Yàlla ko Yàlla mottali ba nga xam ne di ngeen dem ba képp kuy samp télévision ci yéen fii ci réew mi, ci yéen lay roy. Jërëjëf.